Waaw, Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñi suivre sur Kewel Info, jotaay lamb. Tey nag ñu seet champion, gis ngeen koo gis lool lool lool. Gannaaw nag fekke wuñu ay combat, mais nekk na ko xam te ne suñuy nit lañ, dañuy suivre bu baax a baax. Moo tax tey nag bu jógee Europe ñëw, il faut que ñu waxtaan ak moom avant muy dellu, muy Ngagne Diagne numéro 2. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu moom.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay, maa ngi siyaar wér, maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di rafetlu teewaay bi quoi, di sant sama gars yi moo xam ni fi laa dalee ba quoi. Waaw, di la sant yow mi ma seet si quoi, voilà.
Yaag Père Ngagne nag, gars yëpp nañ da ngeen am trait. Ah, lan moo tax nga tuddee ko sa bopp?
Non, père tuddi ma sama bopp père, man sama papa la. Man du sama turandoo quoi, man sama papa la, voilà. Tax ku la dem ba takk la jabar, xam nga, ñaan la jabar, xam nga lu war si yow mu koy def si yow ba ni ma tukkee. Kon boobu kooku sama père la quoi, sama papa la. Waaw, kooku du sama turandoo, sama papa la, voilà.
Ngagne Diagne dafa bàyyi làmb?
Non, bàyyi ma làmb nag.
Bàyyi woo làmb?
Non, dama am lu mu wuti woon, ñëwaat na, bàyyi ma làmb.
Yaa ngi war ci làmb?
Ma pourquoi? Ndax lan, maa ngi si làmb ji kay. Waaw.
Nga def ñaata combat?
Non, man bëri naa 14 combats.
14 combat.
14 combats bëri naa ko. Ak yo am ñaari, am trois défaites la am.
Kan moo daan?
Man, Pape Mor Lo ma daan. Ak 16 21 ak B52.
Ak B52.
Bu Guédiawaye, waaw.
Xaritu caat caat.
Waaw, xaritu caat, sama boy. Ñoo ma daan.
Tey bu ñu ñëwee say victoire, cinq combats yoo mujjee bëri, ñoom te ni dégg nañ daal ñi ngi ci làmb ba tey.
Waaw, ndax man xam nga Pape Mor Lo daan na ma.
Ñoo daan quoi, ñoom tamit ñu ngi ci làmb ba tey.
Waaw, ñu ma daan bari na quoi. Waaw, xam nga
Mais est-ce que am na ñoom tamit ñi ngi compétir ba tey ci làmb?
Non, yaakaar moo nag ay Boy Sey numéro 2 bëri naa moom.
Daan nga?
Waaw, man maa ko daan. Xam nga Momar Talla boo jaxaay bëri naa moom. Ak ay 16 21. Xam nga combat mujjee bëri Momar Talla ak mujjee bëri jour combat Paco Alioune Seye numéro 2. Voilà, ak Ousa ñu waaw, kooku affaire ñu wax si. Waaw.
Digganteeg Ousa nag nu mu demee?
Non, sama diggante Ousa, xam nga man Ousa damay bëre moom, xam naa ne moom xawuma moom su laajoon Papa Sow, Papa Sow moom maa ngi ko nuyu à passage quoi, moom sama waay la quoi. Xam nga su laajoon Papa Sow dina xam ne moom kuy Ngagne Ndiaye numéro 2.
Li nga ne bu laajoon Papa Sow?
Parce que moom dafa ma teg benn innocent boo xam ne benn ngaaka boo xam ne la ma tegoon rek, benn jubilé Tafa Gueye la woon, Xaadim Ndiaye ak Brice ñoo ko doon bëre. Xam mu ne jox leen ma Ngagne Ndiaye numéro 2. Xam na ko, ok, man leen na ñëw. Xam nga bi ñuy bëre moom joxuma cër nag quoi, man jàng naa ko, xam naa li muy bëree lépp. Maa ngi dégg si, xam nga rek, un jour ñu interrogé ko, muy wax bi may bëree moom Ngagne Ndiaye joxuma ko cër. Xam nga moo tax quoi naloo ma ko. Xam nga muy wax wax yoo xam ne mooy loolu assemble la ma de waxuma ko dara, xam ni daan naa ko, daan naa ko. Voilà, loolu la quoi, voilà. Maa ko daan, waaw.
Ah, lan moo tax nga dem nga bàyyi fi làmb dem voyage? Loolu lan la ñëwee si?
Non, man bi may dem, xam nga rek làmb ji boobu demoon na noo xam ni, xam nga rek boo bëree tey di nga toog ay 6 mois, xam nga ay 6 mois, ay 3 mois doo bëree tam. Xam nga rek tam ma nekk si famille, xam nga sama yaay gaañu, sama papa gaañu, xam nga moo expliqué sama turandoo ngañ ni ko man damaa bëgg a tukki, làmb ji léegi neexatul. Xam nga daanaka daal moom daal moo ma lijjanti lépp ba ma dem. Voilà, moo ma lijjanti lépp ba ma dem, ñàkkuma si dërëm. Voilà, noonu la demee, voilà.
Ñu gis ne yéen bëri xaaj bi yëpp dañoo découragé nekk Europe. Am na ñu baree bari ñu fa dekk, ñi ngay lim ay ñoom Pape Mor Lo, ay Ramdaan, bari nañ. Yow loolu nan nga ko jàngatee?
Xam nga làmb ji léegi dafa am ségrégation. Xam nga man bëri naa 14 combats, man tam 3 défaites la am. Xam nga su ma bëree day neex. Man gars yi xam ne amateur, man bëri amateur yi la man, yaa ma dégg. Waaye lamb yi doo am mbëri, am promoteur yoo xam ne doo am seen maanaam seen i mbëri bopp quoi, di la jox ay billets naan la da ngay jaay billet, te man ku ma jox billet du ma ko jaay. Voilà, noonu la demee, voilà.
Xaw a découragé.
Moo tax ma découragé, takk jóg dem sama yoon. Voilà.
Mais saa bi ku la jox combat nga bëri?
Damay bëre kay, pourquoi mënuma bëre?
Comme ñan?
Waaye man non, du ma tudd kenn.
Ah non, di xam nga comme da ngaa xawoon a xewi nag, dem voyage nag ñëw nag, il faut que nag nga xool am na booy fi nekk.
Yan booy ma fi nekk?
Booy safi.
Yan booy, wax ma ko.
Bari nañ.
Non, da nga ma ci wax ñetti booy rek.
Non, xam nga instant bi yow yaa ngi suivre lamb, kenn gënu laa xam lamb.
Non, man instant booy bu ñëw pour taxaw mën naa laa may chance bu bëre.
Sa combat ak Tidiane Faye?
Ah mais Tidiane Faye man moom bëre woon na Assane Diouf benn mbapat. Assane Diouf moo ma daan. Waaw, combat bu métti la bëri Assane Diouf jour combat Tapha Tine Bombardier. Non, Tapha Tine kii, Tapha Tine Balla Gaye bi ñuy bëri, Assane Diouf maa ñoo ba ma bëree deuxième final la ma deuxième tour la ma éliminé. Waaw.
Mais comme ñan?
Non, man instant Yan booy moo lëmbi lamb yi?
Booy lëmbee làmb. Ah.
Yan booy la?
Fii ay Ada Fass fi nekk, ay Mor Kankang, ay Caat bu Waalo, xam nga, ay ñeneen ak ñeneen.
Non, Caat moom sama booy la, moom du ma bëre moom. Waaw, sama formation la ñu génne moom sama boy.
Mbër daan na barki démb.
Ah mais waaw, amul problème. Tapha moom, est-ce que ñeme maa jël?
Est-ce que ñeme na?
Waaw, est-ce que ñeme maa jël? Na laaj grand Ibou Diouf.
Ah.
Waaw, laaj Ibou Diouf, na ko laaj wala As manager am. Na leen laaj.
Wala As manager.
Waaw, wala As wala. Waaw, na leen laaj ba pare.
Moo nekkoon yow sa manager?
Man Abdou Bakhoum moo nekkoon sama manager.
Père Abdou Bakhoum.
Waaw.
Manager Modou Lo.
Waaw. Non mais Abdou Bakhoum, waaw, mooy manager u Ama Baldé.
Ama Baldé, waaw.
Waaw.
Mais nan nga gisee instant bi làmb?
Ah mais lamb ji, waaw, instant yi xam nga lamb ji ak feebar bi moo taxoon lamb ji dem nekk ak crise, waaye xam nga rek comme que léegi feebar bi muy wàññeeku, xam nga rek mën naa ñëwaat quoi, voilà.
Noo gisee révélation yi fan yi booy yi te bu ñu la waxee nga limal ñu ci ñett ñeenti booy yoo xam te ni gis nga leen mën nañoo teewi làmb, révélation yi booy?
Ah waaw, gis naa ay booy yu xarañ, ah su mel ay booy Caat bu Waalo. Waaw, ay booy xaw ma Ada Fass bi nga xaw ma. Ay Tafa Mbër yooyu ak booy bi dëkk Lamsaan tudd. Booy bi ñu daanoon dimanche passé.
Kan, Liss Ndiago?
Waaw, Liss Ndiago, waaw, booy yooyu catégorie, waaw, gis naa leen de. Waaw, voilà, avenir lañu quoi. Voilà.
Laurent ak Bou Siteu, noo gisee combat boobu?
Waaw mais Sénégal, waaw mais combat boobu, waaw, sa combat boobu. Ah mais waaw, mais combat la rek, combat la rek. Moom booy yooyu moom xam nga ñooy neexal signature bi, xam nga rek. Waaw, combat la daal, c'est le meilleur qui gagne. Voilà.
Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama, combat la nag.
Mais nan gisee combat boobu? Dañ koy décortiquer comme que yow amateur nga. Dañuy combat boobu, nan nga gisee ñaari adversaires yi?
Waaw mais combat boobu man nga man moom joxuma kenn maanaam favori quoi. Voilà, Ama Baldé aussi tamit na jox Modou Lo cër. Modou Lo dafa naqaree bëreel. Voilà, Ama tamit na jox Modou Lo cër quoi. Man loolu lay wax quoi, c'est le meilleur qui gagne. Voilà.
Mais seen état physique noo leen gisee?
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état. Voilà, waaye dama xaale Ama daal na jox Modou Lo cër quoi.
Cër bi kon noo tuddee cër?
Maanaam na ko jox cër quoi, damay gis signature bi xam nga rek muy kii nii, xam nga na ko jox cër daal. Waaw, non, maanaam mu jox ko cër quoi si biir làmb jéeg yëpp ak signature yëpp, waaw, voilà.
Ada Fass Jokkel, noo gisee combat boobu?
Man nag Ada Fass moom, xam nga man moom xam nga benn combat la ma seetaan quoi, moo ko Tapha Mbeur. Waaw, seetaan ma ko noonu bu baax noonu quoi, suivre ma ko bu baax, waaw. Waaw, non. Waaw, waaye géré la nag, dafa am sañ-sañ quoi. Waaw.
Noo gisee violence ci la?
Waaw mais violence pour ñu wàññi ko rek, xam nga lam moom, xam nga lam moom suñu kii, suñu culture la quoi. Xam nga wax supporter, xam nga ñu ànd ak dal, xam nga mooy loolu quoi, xam nga rek kun daan sa mbër nga xam ni loolu la Yàlla dogal, voilà, loolu la quoi.
Mais yow instant bi da ngay toog fii pour xaar combat wala da ngay dem?
Man mu gisee combat damay jël, pourquoi mënuma jël? Damay bëre. Mu gisee combat damay jël, damay bëre. Waaw.
Mais ñaata at nga toog compétir?
Non, man fee dama doon entraîné, dama boole liggéey ak entraîné.
Mais ñaata at nga doon toog doo compétir?
Fee dama fa daan bëre.
Fii laa, ñaata at nga toog compétir?
Non, man ma demee léegi tam naa 6 ans yoo xam ni mooy loolu. Waaye non, maa ngi doon bëre nag. Waaw.
Noo gisee MMA? Est-ce que pare nga pour dem MMA?
Non, man moom du may dem moom. Non, ama du may dem. Non. Non, dama amul jot gi rek, xam nga rek. Non, ragal, man ma ragal.
Ah, ndax doo MMA?
Waaw, man du ma ragal, man du ma ragal. Non, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mun daal maa ngi liggéey foofu, maa ngi jàpp si, waaw, jàpp sama bopp. Voilà.
Eumeu Sène ak Bombardier, noo gisee combat boobu? Noonu la de, ah. Eumeu Sène ak.
Waaw, combat boobu revanche la. Combat boobu revanche la. Waaw, man su ma doon jox favorité yi, ah, ñoo ñëpp daal laa ko jox daal.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
50-50.
Waaw.
Mais ku ëpp bëre ñoom ñaar?
Instant yii Bombardier neexut a daan de. Guddi yi ma toll Bombardier non neexut a daan. Waaw.
Kon ñi wax naan âgé na nag.
Ku âgé kan moo âgé?
45 ans.
Waaw, nan bàyyi âgé, ku âgé da ngay bàyyi bëri, ku dem ba mënatoo da ngay bàyyi bëri. Waaw, Bombardier moom mën naa demaat yeneen 5 at. Voilà. Voilà.
Ba moom message booy lancé, lan ngay lancé waa?
Su leen maanaam.
Ban message rek boo xamante ne en tant que seen doom, xam nga nan, ban message nga leen di lancé ak làmb ji fi mu toll?
Waaw, fi mu toll maanaam pour violence bi rek man moo tax ma wax loolu quoi, xam nga rek. Ndax dama dem fee des fois di toog di gis ba mu rek daan sa mbër ngay damm see yooyu, xam nga. Di nekk fii di xeex yooyu, loolu mën naa ñàkk quoi. Waaw, loolu daal laa leen di lancé quoi, voilà.
Amaan mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ngagne Diagne numéro 2 la woon. Mu nekk koo xamante ne kon li ma ko wax, moom suñu nit la, nekk ku baax koo xamante ne wax dëgg Yàlla bañ ko xamee ba tey rëccu wuñ ko.
Ku baax, ku simple, di ko ñaanal Yàlla rek, di wax nag mbëri nañ ko jël comme que def na retour am kay, ne ko mbëri jël bala moo dem nag yóbbaale avance. Mais Ngagne, est-ce que tamit tooñoo ñu?
Waaw, man may bëre, man tooñ ma, damay bëre de. Promoteur bu ma soxla su wooyee Ngagne sama turandoo mooy loolu. Voilà.
Bu wooyee Ngagne rek.
C'est combat bi taxaw. Voilà.
Lan mooy sa
Waaw, mais sama kàddu bu mujj, xam nga rek, maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama gars yi ma toogal, su mel ni Malick Thiam ak Jibi Thiam yi, ki sama grand la quoi, ak Malick Thiam. Waaw, sama atelier. Waaw, léegi nag ki mooy grand bi, mooy capot bi quoi, ak sama grand Malick ak booy Thiat bu Waalo ak Aziz sama rakk quoi. Waaw, di gërëm waa ñetti mbaar yëpp, aw ma seen fay. Xam aussi tamit, xam nga, di gërëm Italie gi ma nekkoon, fi ma doon liggéeyee, xam nga, Peccen saa bi ma doon liggéeyee, ku si mel ni grand Massamba, kooku grand bu baax la Fatma, kooku mi ngi dëkk Thiénaba waaye day dimbali Sénégal yi nekk foofu, wax dëgg Yàlla. Waaw, di gërëm, xam nga, fi mel ni Mass, xam nga, ak grand Aziz, xam nga, ay ñoom Malaay, ay Yoro, sama gars yi foofu, xam nga rek, ay ñoom Serigne, xam nga, yëpp maa leen di gërëm, ak grand Aziz, ñëpp maa leen di gërëm quoi, di leen sant. Waaw, ñoo bokk nekk foofu quoi, wax dëgg Yàlla ñaawul quoi, voilà.
Kontaan naa ci.
Ok, maa la gën a kontaan baat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.